Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon. Dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon. Weddi li ma doon, fa ma jóge woon, gas def ci kàmb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii. Ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat, àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doom tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
Gannaaw ba 10 heures wala ba 11 heures jotee ba tegal 10 minutes fii ci seen studio Solution TV, studio bi nga xam ni émission bu mag bile ñu ko fi amal muy Jomet. Jomet nag ngeen di ko am altine ba aljuma 11 heures jàpp midi. Maa ngi siyaar benn waay bi ma romb démb fële ca Asalem, mu naan ma njommet. Ma ne ko du njommet nag, foo gis ko njommi mooy ñëw fii ci Jomet. Képp ku njommi wala ku def ak njommete rek mooy ñëw fii. Kon boog ñu ngi leen ziar bu baax a baax yéen waa marché HLM ak mboolem marché yi ci Sénégal yëpp te dañuy suivre, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci lef yi ñu fi indi incha allah waxtaane ko. Boutique Solution moo ñuy gunge ci waxtaan wu am solo wi, mooy suñu sponsor leader ak ki nga xam ne moom mooy kalpe bii di KP. KP nag defe naa jàngalatuñu leen ko, muy li nga xam ne mooy application boobu nga xam ne soo ko amee kenn dootul jël sa fifteen, kenn dootul jël sa ñaari dërëm. Ba pare nag pour daal di koy pirater moom lu jafe la. Lu tax mooy gars yi dañ daan ñëw di def ay quatre chiffres souvent, classe Baye Assane nekk sama classe di def ay date de naissance ak yu ni mel. Ñoom nag ñu ñëw indi six caractères ngay dugal sa mot de passe pour moom gars yi saay saay si bëtt la jël sa xaalis moom yombul. Kon sécuriser nañ ko, bërëb boo dem di nga fa mën a jël xaalis ak di yónnee te kenn du la dagg dara. Kooku mooy KP yi, mooy suñu alal, mooy suñu moomeel. Kon boog France dégage ay wax la, kon boog nañ ko jëf ci li nga xam ne moom mooy KP yi. Ñaanal sëriñ Sidi moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem jëwriñ yi koy jàppale ca kër ga. Dinañ ci ñëw léegi. Alaaji Sanjoogu mi ngi nii, xaritu sëriñ Sidi bu sëriñ Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xarit ci sëriñ Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay. Di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf.
Di dem ba Touba Mbàkke nuyu xalif général des Mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal bu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke.
Mbàkke Balla.
Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar bu wér. Nuyu sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq. Di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal. Nuyu bu baax waa kër Maam El Hadj Njegéen ca Thiès. Di nuyu sunu mbokku jàngu bi. Di am ci ñëpp mbégte ak kontante. Macha allah. Ñu ngi nuyu sénégalais yëpp. Fu waay mën a ne. Ñu ngi am ci ñëpp daal mbégte ak kontante ak li ñuy tuddee bànneex.
Bànneex.
Macha allah.
Tabarkàlla. Kon KP
Di nuyu nag El Hadj Modou Diouf ak Mohamed Seck ak Abdou Top. Waaw, KP.
Waaw.
Li nga ci wax loolu la, six chiffres. Kon defe naa ni
Bëtt ko yombul.
Bëtt la Jafe na loolu nag.
Yombul.
Kon mooy dañ ko sécuriser. Waaw, xam naa ni moom ñiy woote di triande jaaxle nañ, KP leen di jommal.
Ci six chiffres yi.
Waaw, ci six chiffres yi. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la.
Gars yi ay mot de ay date de naissance lañ daan jël de.
Nekk loo xamante ni bi di leen fàttali ni doomu réew mi mooy ki nga xam ni moo ko fi taxawal. Donc nag sénégalais yi ñoom ci seen jëmmi bopp dañ ko war a jël def ko seen moomeel. Parce que lu ñeneen ñi man man na ko ba noppi gën leen a yombale. Loolu nag KP dong mooy li nga xamante ni moo ko mën. Kon maa ngi ñu ngi wax sénégalais yi nañu daw wutali ko, di ci envoyé seen xaalis, di ci def seen xaalis, parce que sécurité ba kaaraange, parce que boo ca dugalee 1000, boo koy génnewaat 1000 la.
Yërëm seen
1000 ba duñ ne la manqué na. Waaye am na ñoo xam ne booy dugal mën naa doonub 1000. Waaye booy rocc mu ne 1000 ba moom mënatu la mat. KP nag loo ca dugal boo koy rocci loola lay doon.
Waaw.
Sukkuraan yaa KP.
Tabarkalla. Tabarkalla, tabarkalla. Foo dugg ci Jolof ci yi ak foo dugg ci station yi jëndee sa kalpe.
Mesere ñu ngi lay nuyu. Waaw. Waaw, macha allah.
Ñu ngi lay fay bu baax Alaaji Sa Ndiogou Mbengue. Di ko nuyu moom mii di Sohibou Diop. Di nuyu Sénégal ak sénégalais yi nga xamante ni ñuy bàyyi xel. Di nuyu 14 régions yi nekk samay mbagg yépp.
14 yëpp a ngi say mbagg.
14 yëpp ñu ngi samay mbagg. Di nuyu waa.
Am na boobu doon laaj jéem naan ma ndax ci raison yi la fan la bokk.
Foofu kooku xanaa nekkul say mbagg.
Foofu est-ce que waxutoon Kolda xawma.
Kolda waaw nga doon laaj.
Ñoo ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yow rek yow li yi ne say mbagg da ngaa xamatul Yàlla.
Man daal 14 régions yi ñu ngi samay mbagg. Benn région bi des Après dinañ ko régler, ñu fexe ko see dugal.
Am na bu des, mais am na bu des boobu tax nekkul sa mbagg. Kon am na bu des.
Incha Allahu rabbi, continent bi mi ngi samay mbagg, man la Sénégal yi dese.
Ban continent?
Ah.
Ban continent?
Continent yëpp.
Ban waaw.
Continent yi dafa am ay continent.
Bëgg kay nga wax nu continent yi bana man.
Dafa am ay continent.
Na xam nga man bitim réew laa doon wax.
Waaw, continent yi dañoo.
Léegi nee nañ ma bul wax bitim réew di si yem, continent bi mi ngi si say mbagg.
Waaw, continent bi dafa am ay continent.
Ay continent.
Waaw, ban la ci?
Ñaata continent am?
Ah déet.
Non, yow mi ne continent Léegi yow yaay wax ban
say mbagg kay. ci samay mbagg. Yow mi ne say mbagg lañ laaj.
Waaw, man la continent yi nekk samay mbagg.
Ñaata mbagg, ñaata continent la?
10 continent.
Mënoon ngaa yem rek ci
Wax nga dëgg, continent léegi.
Assane, mënoon ngaa yem ci
Maa bëgg bëtaxal. Man ngay bëtaxal.
Doo taañaañal, doo taxaw fi nga taxaw rek.
Kon pëtax naa.
Yow kay pëtaxoo, da ngaa surux.
Wuy ma, kon maa ngi continent, benn continent. Continent mi ngi samay mbagg. Hélas bàyyi ma, voilà. Léegi di nuyu waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñi si hôpital yi, di ñaan yal na Yàlla féexal leen, ñi si kaso yi yal na Yàlla féexal leen, ñi nga xam ne ñi ngi si armeel yal na Yàlla yërëm leen tamay seenu njaboot xolu muñ. Di nuyu baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi, nañ leen boole si programme yi, ndax loolu mooy doxal am réew. Géej gi jaay nañu ko, nañ ko xàcc.
Xàcc ma la.
Xàcc ñu delloo ñu.
Yàgg na bañ ko jaayee, luñ koy xàccee.
Dañ ko xàcc.
Mais ji yàgg na.
Man yi nañ dem ensemble wote xàcc géej gi. Mbay mi, engrais bi nga xamante ni randal nañ ko, nañ ko indiwaat.
Ah, dafa am ñu
Dañuy am randal engrais, randal nañ ko.
Waaw, loolu Moustapha Cissé Lo daana ko wax.
Loolu danañ si dikk, incha Allahu Ak gerte
Ak gerte gi. ñi nga xam ne du ñu bay. Te saa yu ñoree ñoo ci gën a jariñ.
Ñoo ci gën a jariñ, nañ ba loolu. Ak li nga xam ne mooy sàmm gi, ñi nga xamante ni yaruñu jur te ko yar jur bu rafetee ñu sàcc ko te du mujj fenn. Ma ni takk der yi nañ wàcc ci terrain bi, dem ci àll bi, di jënti sàcc yi nga xam ñooy sàcc juru jàmbur gi.
D'accord.
Loolu dana am solo trop. Ñu ngi nuyu nag bu baax waa jam ñaajo, di leen ndokkeel Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Kane ma nga fa rond-point Sénégal, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Tey ji ña ngay gàttandu Pape Djibril Fall. Kon Waaw, fa la jëm.
Ah, fa la jëm.
Jam ñaajo moom xam naa tey jii dina mel ne Ndar.
Naa la ko wax.
Waaw, jam ñaajo.
Ban heure la? Ban heure la?
Ah.
Ban heure la?
Bu ngoonee.
Maanaam ci ngoon gi daal. Kon Pape Djibril Fall tey ma nga jëm.
Pape Djibril Fall ma nga jam ñaajo tey, dana mel ne Ndar.
Waaw, te xam nga gars yi dañoo nekk nag ci tëjtal gi moo tax.
Waaw, tey dana mel ne tuq su bënn saañ ba réer.
Foofu ci est-ce que duñu fa la fa yebal tey sax?
Waaw, donte Yaakaar naa dinaa dem jam ñaajo de. Waaw, donte nag Pape Djibril sax moom kii la woote, maam nu mu tuddati, li ñuy def noonu di wër campagne.
Caravane.
Campagne kii la, tempo tempo campagne boobu la woote.
Maanaam paix la.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di Waaw, ndànk ndànk, non ndànk rek, ma mbooloo mi lu ñu bari bari ndànk, xëlëf xëlëf jéeg yooyu.
Ah, porte à porte. Loolu Paa ba la ko wax.
Ah, dama ko gis, daa ko seetlu rek. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di nuyu nag sa doom baay Serigne Babacar Diop. Ma nga sa Ndar, ñu ngi koy siyaare bu baax Serigne Babacar Diop. Waaw, moom ku baax la.
Série Aljana nee na waa benn bokk yaakaar ñoo sàccoon téléphone am, waaye dellusiwaat na.
Da see jotaat.
Ah, nee daal ñu dellusiwaat na la wax daal.
Ah, daa war a wax ba xam da see jotaatam déet, kon dem na wërsëg gars yi sàcc ko delloo ko.
Série Aljana ak série Taaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax. Kon KP yi ak boutique
Waaw, KP de moom wax dëgg Yàlla man moom sama KP la, maa ko moom sama bopp, ndax dafa ñëw rek nekk ca. Moom moo ma soqi ñëw rek, wax dëgg Yàlla jàppale ma.
Waaw.
KP maa ngi ñaanal.
Te si ngay def say achat yëpp.
Waaw kay, maa ngi leen di ñaanal baax, ndax soxna si man li ma gën a kii sax, ñëpp di ma woo naan ma téléchargé naa, téléchargé naa, man leen wax dëgg Yàlla li ma Li ma dugaloon dafa jeex, mais fan yi dinaa dugalaat.
Yónnee leen. Yaa ngi màjjal de.
Non, maa jàll ma. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama xarit ba nga xamante ni mu ngi foofu si KP nga xamante ni.
Abu.
Abu kat nit ku baax la, moom a soqi. Abu moom si njëkk a dugalal, maa ngi ko ñaanal baax suñu borom kartanal ko li si des, Yàlla def ko si, Yàlla kii ko si daal, maa ngi ko ñaanal baax Abu. Soxna si téléchargé na, sama soxna.
Waaw, dugalal ko dara.
Am na ñu ma woo ñu nekk Wakaam, téléchargé nañ. Samay xarit yu bëri téléchargé nañ.
Dugalal leen dara.
Dugalal leen, ma ni leen bu ma leen dugalalee somme bu ndaw, xam nga man ay 5000 5000 laa mën a dugal. Te loolu day ndaw, da ngeen di dem, da ngeen dem dugalal seen bopp 50 000 50 000 wala 100 000 100 000, bu ngeen ko kiiyee après mooy gën a kii, muy gën a dox rek, muy gën a nuntati. Mais KP daal nit ñaa ngi xëlëf xëlëf yi di ko téléchargé. Moussa Sylla rek démb am na ñu ko doon laaj.
Ah, c'est bien.
Waaw, naan ko ndax am nga KP, mun leen après waaw ma wooyet Nee naa ko incha allah xam naa balaa yàgg danañ leen ko installer ñoom ñooñu.
Na wër
Waaw, Parce que ñoom, waaw, ñooñu ñu ngi ci.
Wala ñu won leen naka la ñuy def ba am ko.
Communication bi
Incha allah, parce que après fépp ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci transfert kii yëpp, dinañ am li nga xam ne mooy KP. Waaw, loolu moom lu wér la.
Waaw.
Te ñoom ñi ngi ci. Incha allah, parce que nag KP nag ñu ngi liggéey liggéey bu am solo.
Mi ngi wër. Waaw, tey benn waaye nee na ma moom affaire bi kan ndekete ku mën a tijji WhatsApp mën ngaa tijji KP.
Waaw.
Waaw.
Ah, ku nee na da ngay télécharger topp tegtal yi.
Waaw, topp tegtal
Bu ne laa dugalal nga dugal, bu ne laa xaaral nga xaar.
Waaw.
Kon KP
Man de sécurité bi man moo ma ciy rey.
Waaw, ñëpp préparé daal te incha allahu rabbi dana gën a leeral.
vraiment dafa am sécurité.
Nee nañ maat numéro weer bi man leen loolu dinañ si dikk.
Weer ban?
Nee nañ dañu la bëgg a woo pour laaj leen.
Numéro weer mooy lan?
Alaas xam na ko.
Weer ba.
Xamoo la ma lay wax.
Weer numéro vert.
Waaw, mooy ku leen bëgg a jot.
Numéro vert la, numéro vert yi. Waaye Assane nag da ngay saboté.
Bàyyi ma waay.
Ah.
Xamoo numéro bi ma lay wax.
Mais kon Mais neel si numéro service commercial rek.
Waaw, xam na.
Waaw, seen ku leen bëgg a jot ñoom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu aboog lay seetaan.
Waaw, abu.
Voilà.
Numéro boobu incha allah nag ñu ko jox.
Jaajëf. Kon mi ngi noonu, Demba Ka ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ci Sénégal am ay quelque rek dina gën a baax, parce que ñun fa la ñu dëkkee, la ñuy wooyee sécurité, Demba da caa participer. Police ba ne ca suñu koñ. Demba participer na ca pour mu ñëw fa. Def na fa ab station, macha allah. Kon donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Taalu
Wuuteeg suñu maire ba fa nekk xëccu ba toog, wax dëgg Yàlla, te kàmb yenn ca kii ba gis nga ko.
Gis naa ko, gis naa Waaw.
Bo ci buntu mairie ba. Nga xam ne oto yëpp yàqu nañ, alaaji, bu tawee benn oto dootu mën a dugg ca quartier ba, ndax buntu mairie ba moo am ay kàmb.
Taalu yaa ay dara
Muy maire boobu ñu naan kii.
Taalu yaa ay dara mi ngi Pikine, am na Pikine place, am na ko fi bari si rek kii yi. Nee na képp ku am KP boo ñëwee pour mën na laa jaay hamburger, mais mën ngaa fay ak sa KP.
Ah oui.
Waaw, télécharge mi ngi am na ko Pikine, am na ko fu bari daal foo xam si banlieue bi.
Kon daw leen dem.
Nee na ma it chaque jour dama bëgg nga ñëw di reer si.
Eh.
Moom nag li ñu xamale mooy bi ma naan hamburger nangam, ndekete mi ngi yokk baaf bi, client yaa nga toog. Si la ma wax ni ma saa ñu man yow rek laay bëggee ngay wax lii ngay wax, ma ne ko génn naa sa ba set bi.
Macha allah.
Kon ñu ngi koy siyaare baax, di siyaare ñuy jaay hamburger yëpp ak restaurant yeeg borom place yeeg marché yi. Ñi ñuy safoo ñëpp ñu leen di gërëm, di gërëm Alaaji Mansour Diop. Mi ngi rafetlu plateau bi wax dëgg Yàlla.
Moom ñibbisi na daa mel ni.
Ñoom journalistes yi ak ustaas yi, il faut que ñu leen di remercier, ndax ñoom dañuy nekk ci ay télé, nekk ci ay rajo di joxe ay xibaar, waaye bu ñu noppee di ñu diglu ñun, di bàyyi xel ci sunu liggéey ak sunu émission. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, comme ni ko askan wi Sénégal gépp di defee ak continent bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah, jaajëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom naataango yooyu di seetaan. Kon ñu ñëw rek ci li ñu fi bàyyi ci ay actualité, ñu fas yéene koo jàngat. Idrissa Goudiaby bi benn doomu Sénégal la boo xam ni dafa ñàkkoon bakkanam ci manifestation yi ñu génn, te ñu ni woon daal li ko rayoon mooy arme blanche moo ko rey, paaka ak yeneen yu ni mel. Ci ginnaaw bi procureur génnee autopsie bi nag, li mu génnewaat mooy dañuy wax ni bal moo ko rey. Gannaaw ba nag ay mbokkam am nañ jafe-jafe ngir jot ca koor boobu le, dinañ ci ñëw ci ab jàngat. Thierno Alassane Sall mi attaqué am ànd sàmm jikko yi, nee na ay politiciens purs lañu. Gannaaw ba Babacar Mboup nag génn na tontu na ko, nee na na tontu ci question yi ñu ko laaj, maanaam mémorandum bi daal bi ñu ko yónnee lenn ci politiciens yi nga xam ne ñi ngi fas yéene dem assemblée ngir dàq ak lépp luy yoonal mbirum góor jigéen fii ci réew mi. Ñoom waa Aar Sénégal dañoo lànk, maanaam tontuwuñu ci mémorandum boobule. Loolu la Babacar Mboup tontu. Dinañ ci dikk bu ànd ak dogal borom bi. Cheikh Béthio Thioune mi fi nekkoon te génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di jëwriñ Serigne Saliou Mbacké ak njabootam, ñi ngi xalaañoo ci ak gannaawam ci xëccoo suuf ak yeneen yu ni mel, ba kenn ku ñu dénkoon ay kër daal, nee na kenn ci doomi Cheikh Béthio yi bi mu ñëwee ngir bëgg koo jaay, nee na bakkanam la ci teg ba ñu ci dara. Caricature yi ñuy caricaturé journaliste yi ak journal yi, dinañ ci dikk bu ànd ak dogalu borom bi. Journal yi nga xam ne lu ñu bind gaa ñi soppar ñu ko teg fa leneen, dinañ ci ñëw léegi ba déglu ci Mamadou Mouhamed Ndiaye démb, ginnaaw bi ko journal yi naqarloo, def na ci aw xët. Maître El Hadj Diouf attaqué na Sonko, nee na amul benn droit nag di campagne, nee na waxuma la dara, waaye Thierno kii ñal topp ci ginnaawam di lambar lambar, ñoom Khalifa ak Déthié ak ñu ni mel, xam naa daal naqari na ko lool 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 lool. Moom maître El Hadj Diouf moom dinañ ci ñëw bu àndee ak dogalu borom bi. Assane, ci yow la ñuy doore. Idrissa Goudiaby doomu Sénégal la bu ñàkkoon bakkanam ci manifestation yi, daanaka mi ngi bëgg a def 2 weer, ay mbokkam jotuñu ci corps bi. Tey bu ñu ne autopsie bi lii la génne, tey ñu génnaat wax lii, bu procureur génnee waxee lii, bu ëllëgee autopsie bi génnee lii. Lu làqu ci benn corps benn doomu Sénégal boo xam ne bi mu génnee àdduna ba léegi mënuñu koo jox ay mbokkam.
Waaw, si réew moo xamante ni réew mu doy waar la rek, ndax koo xamante ni génn na àddina, Ñuy def nañ autopsie bi, nee nañu jaasi moo ko rey wala boog paaka wala dañ koo siggil.
Siggil mooy?
Crochet rek wala dara, ndax ay mbooloo lañu woon. Ñu jàpp loolu, buñ jàpp loolu di xaar corps bi, ñu wëlbatikuwaat daaniwaat bala ko rey si man réew lañ nekk.
Ka dëgg.
Kon il faut que ñu respecter Sénégal yi, wax benn wax, benn wax boobu ñu xis wax nag, donte Sénégal gépp wëlbati ko nañ dal seen kaw, bu mu tax ñu deltu si ginnaaw, nañ wax benn wax, joxe corps bi, ñu daal di koy denc. Ndax corps bi mënatuñoo wax bu mu jotaat bakkanam.
Waaw.
Kon nañ ko jox seenu njaboot ñu denc ko.
Te mi ngi commencé sax di yàq.
Voilà, nañ ko joxaat seenu njaboot ñu denc ko te ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko, may njabootam xolu muñ, te li taxoon mu doon xeex it Yàlla na ko fekk si bàmmeelam muy am réewam. Loolu daal lañ ko ñaanal, mais nañ joxe corps bi te wax li ko rey. Bu dee bal la, ñu xool ña yar bal ya. Bu dee dañ koo dóor, ñu xam ne mbooloo la woon, ñu nangu dogal bi daal dem robi ko.
D'accord. Ku ñuy wax Xaban Mbàkke Maam Thierno nee na justice pour Baye Assane Mesere, delloo leen Assane karawam.
Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ndax wax na lu am solo, te bu ñu ma ko delloowut incha allahu rabbi dina dikkaat, te bu dikkaatee incha allahu rabbi duñ si jotaat.
D'accord. Alaaji, noo gisee koor bi nga xam ne bi ko ay mbokkam ñàkkee ba léegi mënuñu ko teg bët, bu tayee procureur wax lii, après ñu gisaat lee, ban njàngat nga ci def?
Waaw, li ci doy waar rek nga xamante ni bii mooy li ñuy faral di wax, xam nga buñ demee ba nga xamante ni bii mbir yi dugal nañ ci mbir yi ci wàllu santé, ñu dugal ci wàllu politique, parce que am na ci ñaar ñi ku ci waxut lu am.
Am na.
Parce que ñëpp ñu jàng lañ.
Ñaari autopsie.
Ñaari autopsie yi. Am na koo xam ni moom am na ku mu doon waxal. Parce que ñaari lañ ko, ñaari yoon lañ ko def. Ki njëkk ki dafa génn ne ab paaka la, xaw ma arme blanche lañ wax ne moom moo ko kii. Beneen bi ñëw ne bal la. Te ki ko tiire ku sori la.
Waaw.
Sori na ko.
Te lu ci autopsie moo ko
Waaw, te ñaar yëpp autopsie ko génne. Ci ñaari autopsie yi am na koo xam ni waxut lu am.
Waaw.
Way la ñu waxloo ko. Ki ko doon waxloo moom lu mu jublu ci waxloo ji, est-ce que du ki doon waxloo kenn ci ñoom? Xaw ma kan la nag.
Ok.
Waaye dama ne kenn ci ñoom, est-ce que du ka ko waxloo moom lañ war a xool?
Ki ko wax la ne ko bindal, maanaam génne lii.
Waaw.
D'accord.
Parce que bu fekkente ni dañ ne bal la, kii ñëw na ne te ñoom ñëpp ñu yem lu ñu jàng.
Mooy la nga doon wax ci kayit rek.
Jàpp ma ni njub loolu loolu nag warta am ci wàllu kii quoi.
Ku ne indi kayit.
Xam nga tey moom laa wax, ku nekk day yor kayitam.
Ñaari kayit, ku ci ne kayit bi la wax Waaw.
Léegi xam nga da ngay gis fii débat yi fii, ku ne ñëw ak ay article am, yor say kayit yëkkati. Léegi nag yooyu bu ñu demee ba dugal ko tamit ci wàllu Autopsie ak yooyu day dem ba am yu bari yu muy yàq.
Te ko wax autopsie. D'accord.
Xam nga, parce que ña fa nekkoon ñoom dañ ne kii bala ko rey.
Waaw.
Ba ñu autopsie ñu lànk ne lii bal la.
Waaw.
Demandé waat pour ñu def ko. Ñu demandé waat, ñu ne effectivement li ngeen wax dëgg la.
Waaw.
Bal la.
Te bu njëkkee génn dañ ñëwoon arme la woon.
Waaw.
Ay paaka yu ni mel.
Ay paaka ak yu ni mel lañ waxoon.
Si.
Bu xam nga buñ nee ay paaka moom dañ naan mbooloo ma la. Ca biir mbooloo ma ñoo raaxaloo ñoo ko jam. Yaa ngi dégg? Waaye buñ nee ab bal la moom dafa am feneen fu muy jëm.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Donc nag fi mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, réew mi toll na foo xamante ni fi doy na waar. Mais daal nañuy wax nit ñi li nga xamante ni bii dëgg la, te ñu denc ki nga xam ne mooy xale bi mu reposer en paix. Waaw, mais nekk fi di ko këll-këllee, ñii naan lii, ñii naan lële.
Tolloog ñaari weer.
Loolu vraiment dafa metti njabootam fi mu toll nii ba léegi. Naqar gi ni mu meloon ci ñoom lay continuer di mel ci ñoom. Parce que seen doom dee na, denc ñu ko. Ba tey naqar gi day continuer di des.
Di des.
Te loolu vraiment dafa metti.
Macha allah, muy lu am solo. Kon ñi ngi ñaan rek koor boobu leen na ci nañ ko jox ay mbokkam ñu dem denc ko, ñaanal ko Yàlla, ndax mënuñoo wax bu mu ñëwaat. Baye Assane wax na ko léegi. Ñu dem ci Thierno Alassane Sall mi nga xam ni lenn ci Sénégalais yi naw nañ lool ak rafetlu xam-xamam. Gannaaw ba nag attaqué na waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci ay wax yu mu leen wax. Ñu dem rési dellu si waat Thierno Alassane Sall lan la wax.
May dégg suma gars yi wax sàmm jikko yi di naan am na ci ñoo xam ne ci ñooñ la ñu àndal, c'est-à-dire dañu ànd ak Yewwi pour être clairement. Loolu tax man affaire sàmm jikko yi d'accord ma ñu ñuy jéem. Bu dee dañu am seen programme politique, nañu def seen langue politique. Bu dee comme ñenn ñi dañu far, dafa am fu ñu far, dañu assumer fu ñu far fi mu leer naññ. Parce que mun leen wax sàmm jikko yi, gars yi saaga di menacer di def leen wa mun waxu leen ci dara, ba pare taxaw ne dañuy def auditer candidat yi, xool kan moo ci gën programme. Mais gars yi saaga yi fan ngeen leen di def? Suñu liste amul laam-laamee mooy gën ci liste bi. Waxuma liste Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne Benno léegi tas yaakaar la. Man fa laa ne woon, Bu baaxoon du ma fa jóge, kenn dàquma, kenn jëlewuma fa, maa fa génne sama bopp. Ngeen xool yeneen liste yi, am na benn liste boo xam ne suppléant la ñu demee. Doo fi bàyyi nag roue normale di jël roue de secours. Wala surtout bu dee roue de bu ñu da bu daaxaat ko et cetera. Ñoom seen wàllu bopp nee nañu seen roue de secours boobu xamuñ.
Kooku mooy Thierno Alassane Sall mi attaqué Ànd Sàmm Jikko Yi lañ ko mën a tuddee. Gannaaw ba nag Babacar Mboup moom tontu na ko. La mu tontu Baye Assane daal mooy moom Thierno na répondre ci mémorandum bi ñu yónnee kenn ku ci nekk ci ñoom ci wàllum ndax góor jigéen ñi ku dem assemblée da nga bokk ci ñuy xeex ñi ko fi jëlee. Thierno mii doon wax tontuwul ca loolu. Lu tax nag muy attaqué la ñu baree bari di laaj. Photo Ousmane Sonko bi ñu wane mu ànd ak Babacar Mboup bi ñu ko fi njëkkee kii, man woo naa ko doon ko ci poser question ci ay émission, mu ni photo bi mi ngi nekkoon ci mars ba 2021 bi mu Ousmane Sonko amee jafe-jafe ñu demoon fa, ci lañ photo woon. Gars yi nag saa su ne moom la ñuy génnee pour di wan ni ñoom la ñu àndal. Noo jàngatee Thierno?
Waaw, Thierno de ab politicien la nekk ci réew mi di laaj. Li mu wax daal gis-gisam la te am na droit wax ko.
Am na droit.
Am na droit wax li mu wax.
Mais ki muy attaqué yoonam ci politique.
Mu attaqué wut de.
Lu lan la?
Lim gis la wax.
Ah, ni ay politiciens lañ.
Waaw.
Lu leen def ay politiciens?
Non, moom moo ko xam, moom mi xool ba gis. Moom moo xam li mu tax mu wax ko.
Ok. Yow jàngatoo de.
Jàngat naa kay.
Loo jàngat?
Mooy lim gis moom la wax.
Lim gis la wax.
Waaw.
Ok. Loolu mooy sab jàngat.
Waaw.
D'accord. Alaaji Thierno Alassane Sall de bàyyi sa neen attaqué wul, waaye daal wax na loo xam ne peut-être gars yi foog nañu daal question yi ñu ko posé lañ bëggoon ñoom ñu répondre ci, pas mu naan ñoom ay politiciens lañ wala nañ wane seen position.
Répondre na ci ni mu waxee.
Waaw.
Babacar Mboup moo war a dégg tontu bi. Parce que nee na ko yéen ay politiciens ngeen.
Waaw.
Moom loolu la tontu Babacar Mboup boo déggee li mu wax.
Si.
Bu kon donc Ci mémorandum bi moom ah kañ tontu na ko, nee na ko du yéen a ñuy wax kii.
Maanaam ci mémorandum bi.
Ay politiciens ngeen.
Dañ leen a xoolee ay politiciens.
Waaw, loolu la ko wax.
Mooy tontu bi.
Waaw, loolu la ko te wan ko ne ko boo ci biir politiciens yi da ngeen cee am fu ngeen féete.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la tontu.
Ok.
Waaw, moom dafa jàpp nit ñi ay politiciens lañ yu féeteeg Yewwi. Donc loolu la tontu ki nga xam ni moom mooy kii bi.
Man nag loolu lu ma jommal la de, ñoom nuñ mën a àndeek waa Yewwi?
Ndax xam nga.
Fasaluñ ko seen ay discours de.
Xam nga problème bi. Lenn la rek. Li Thierno Alassane Sall kii nii. Ni mu def nii. Waaw, lu baax la nga làqatu foofu. Waaw, làqatu ci delloo mbir mi.
Ci
Ne waa ji bañ a tontu ci li laaj, parce que nag laaj bi du ku nekk ci ñemee tontu. Am na sax ñoo xam ne ñi ngi signé mais duñ ko wax ci kaw.
Waaw, dañuy signé.
Parce que nag affaire bi neexut a wax ci kaw de. Parce que gars yi am nañ force boo xam ne tey nii waa Yewwi di def di taxaw di ko wax. Ñi ko ñeme bariwul de.
Déedéet.
Waaw, ñi ko ñeme bariwul. Léegi nag moom am na intelligence au lieu mu tontu li ñuy wax. Mais toll tuut mais ne leen yéenay ñan.
Waaw.
Leeral leen seen bopp. Maanaam dafa tontu question bi ak question. Moom dafa posé waat ñooñu question ne yéen ñi ñuy laaj yéenay ñan.
Vous êtes qui?
Yaa ngi dégg. Donc leeral leen seen bopp. Ba noppi nag daal di teg ay mbir ne bu fekkee ne da ngeen ne sàmmul jikko yi.
Waaw.
Te yu ñaaw yi ci pénc mi waxu leen ci Mais yu ñaaw yi ci pénc mi kay chaque jour sàmm jikko yi wax ci.
Maanaam nit ñiy saaga. Waaw.
Ñaawlu nañ ko ci ñaawlu ko lañ dëkk, mosuñoo taxaw daal di rafetlu lu ñaaw li ci dëkk bi. Du dëgg.
Si.
Donc kañ xanaa nag fi mu toll nii kañ dafa am foo xamante ni fii fa la bëgg a jëmale ña lu ñaaw li rek. Am na foo xamante ni foofu la ko bëgg a jëmale, te fi mu koy jëmale bu fekkente ni bi daf kaa jëmale foofu. Ne nii ñooñu est-ce que mës nañoo nangu ni ñoom moom lu ñaaw lool.
Vraiment.
Lu ñaaw li ci pénc bi. Parce que man bon li ma dégg mosuma dégg ay ñoom Khalifa Sall, ay ñoom Ousmane Sonko gii di saaga.
Déedéet.
Te Ousmane Sonko wax na fii ne ñiy saaga nekkul ci ñoom.
Bokkuñu ci man, yabaluma leen.
Yabalu leen. Donc ñiy saaga nag moom ñi ngi saaga ñan la? Yow mii tey am na ñu nekk ci yeneen parti yoo xam nekkuñ ci parti yooyu, saaga nañ la fi.
Si.
Saaga nañ ma fi.
Waaw.
Ah wala déedéet.
Si.
Donc Ndax léegi ñooñu lu tax léegi nga bëgg a jël saaga yi yow am feneen foo xam ne parce que moom fi muy joxoñ
Ndax ñooñu daa tax. Ñoom ñi ànd sàmm jikko yi dañ leen di saaga.
Ànd sàmm jikko yi dañ leen di saaga sax.
Dañ leen di saaga.
Waaw.
Dañuy saaga yi moom ñëpp am nañ ci seen wàll. Képp kuy wax ci pénc mi, nit ñaa ngi lay saaga. Tout le monde.
Léegi moom kon discours bi ci ànd sàmm jikko yi.
Képp kuy wax rek, gaa ngi lay saaga.
lan nga foog ni Lan nga foog ni moo ko waral?
Ah.
Parce que ñoom bu ñu ngi am fu ñu leen bëgg a féetale.
Discours am bi mooy sàmm jikko yi li ñuy wax loo gaa yi.
Waaw.
Nee naa du ñëpp a ko ñemee wax. Am na ñuy wéet li ko signé ne waa ànd nañ ci lii, mais duñu ko wax.
Waaw.
Wax ko mu leer nañ. Duñu ko def. Man de ki ñi ma gis ñu wax ko mu leer nañ mooy waa Yewwi. Yeeweeg Wallu daal gis naa leen ñu taxaw di ci wax. Mais à part ça dégg naa nag ñu ñeneen tamit signé nañ.
Waaw.
Waaw, dégg naa ni.
Biral gi moom Yewwi rek a ko biral.
Waaw, waaye mais biral bi.
Et même Bougane.
Ah.
Bougane nee na ku leen voteel.
Waaw. Bougane Bokkul, ñi bokk laay
Góor jigéen ñi. Waaw, mais waaw, xam naa, mais dama ne ñi koy fësal ci kaw.
Mais ñi bokk laay Fu mu ne moom Yewwi la ne.
Mais mi ngi koy fësal ci kaw. Non, mais mi ngi koy fësal.
Waaw, moom ba tey benn la rek, Yewwi lay waxal.
Waaw, mais dama moo tax man na fësal na ko.
Waaw, Yewwi lay waxal.
Waaw, fësal na ko.
Waaw, mais bul ne même Bougane.
Ah, lu tax du ñu Bougane dem na ba Mbàkke fësal ko ni mu ku leen voteel ñii ngay jàppale.
Boo nee même Bougane dafa mel Doog may déglu rek.
Ah, Bougane fësal na ko.
Waa, déglu ma, Bougane Yewwi lay waxal, moo tax kay li Yewwi wax rek la mën a wax.
Mais moom yàgg naa toog ne Yewwi lii d'accorduma ci ak yéen. Kon kay lii Yewwi wax ñi mee fësal ci kaw. Bougane bokk na ci leader yi ñi mee taxaw ci kaw fësal ko moom it. Xam nga am na ñu ko ñemewul.
Bokkul ci élection yi.
Am na ñu ko ñemewul.
Bougane Daal bokkul ci élection yi. Xam nga c'est que sooy bu nag yow vraiment dafa mel ni yow.
Ah déet, mais Alaaji, am na fii ñu fi tari, am na ay leader yi, am na ay leader.
Sooy bi, est-ce que Bougane du ko fay? Parce que sopp na ma ak Bougane.
Non, Bougane Yow Bougane ñu naan man dama koo bañ.
May ma ak Bougane.
Bougane réew mi bu koo xam ne sooy bi li ngay attaqué Bougane, mais damaa xam ne fii am na fi ay nit yoo xam ne fu ñu toll yor ab kaamil alxuraan, fu ñu toll naan ay xat fakka kabla di tari ay aaya, mais ñi mewu ñoo wax ci mbir góor jigéen.
En tout cas daal mbirum góor jigéen ñi daal, Babacar Mboup na xam ni kii tontu na ko, soxlawut mu naan ko tontul ci lii.
Kon kay Bougane bu ko waxee Alaaji nekk Waaw.
Na ko bàyyi.
Même Pape Djibril signé tontu na.
Waaw, signé na, waaw, moom
tontu na mémorandum bi moom it.
Waaw, du wax na ci.
Pape Djibril.
Mu wax na waaw, mais dégg naa signé na moom.
Waaw.
Ñoom signé nañ.
Waaw, Pape Djibril.
Waaw, ñoom Pape Djibril signé nañ ak am na ñeneen.
Waaw.
Xaw ma lan waa bunt bi. Xaw ma am na am.
Waaw, bunt bi mooy ñan?
Xaw est-ce que bunt bi la sax? Am na ñeneen ñoo xamante ne bi daal.
Bunt bi mooy ñan?
Am na ñeneen ñoo xam ne daal.
Pape Diop am nañ fi ñëpp bëri nañ parti yi bëri nañ.
Ne Kii nañ quoi, mais am na am na ñoo xamante ni moom ba léegi
Benno Bokk Yaakaar ñëpp
D'accord.
waxuñu ci mbir mi.
D'accord.
Mais daal li am solo mooy daal fi mu toll nii, jàpp naa ni Yewwi wax nañ ñoom li nga xam ne moom la ñuy wax. Donc ñii kii tamit delloowaat na question bi ñële.
Waaw.
Donc mooy wane ni bon li nga wax duma ci wax. Point.
Mooy wane du ma ci wax.
Ah, du loolu la wane.
Mais nag nee na àdduna du yàgg ba mu ànd ak waa Benno ndax ñàkk leen gëm moo tax mu génn fa.
Waaw, loolu moom dëgg la parce que nekkoon na Benno, li mu wax tamit aussi mooy li ne que ni démissionné na. Ci bi nga xamante ni bii tamit yoo xam ni gis na ni du njariñu réew mi.
Waaw.
Vraiment mu nekk loo xamante ni bi tamit lu Sénégalais yëpp di saluer la. Mu nekk loo xam ni wane na fa acte de patriote, wane na fa tamit ku gëm réewam. Loolu aussi tamit kenn mënu koo xarab.
Waaw.
Mbir la moo xamante ni bi def na ko. C'est que benn problème rek mooy xam nga pareen saay li ñoom Xalifa nangu.
Waaw.
Moom lu ñu bari du nangu.
D'accord.
Te ñoom Xalifa nag li ñu nangu noonu, loolu bokk na ci nangul dogalu borom bi.
Toppee. Dogalu borom.
Waaw, donc pareen saa il faut nit ki di nangu dogalu borom. Nit mën na bañ a occuper yenn poste yi, mais sunu borom may ko lum la mayut.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, loolu di jàngat bu jógee ci diggante Alaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesre. Ñu dem ci caricature yi nga xam ne ñu ngi koy caricaturer lenn ci journal yi, ba tax na ñoom ñoo ñi ñu koy def, ñu ngi ciy def ab gëstu ak it di wër ñi nga xam ne ñoo koy def, fas yéene na yóbbu fa mbaxana doone benn. Mamadou Mouhamed Ndiaye indi na ci aw xët li naqari woon gaañi, ñu dellu si waat.
Waxtaane xewet duñ seetlu jamono ji mu di ay yëglekaay yoo xam ne dañuy faase la ca seen une ba, jël leneen def ko ca loo xamante ne ji seeni borom def la wuñ ko. Def nañu ko L'Observateur, def nañu ko Le Quotidien, def ko it Sud Quotidien. Ñu ci nekk ci kër yëglekaay yooyee defu communiqué di ko ñaawlu, dem sax bay xam le ne dàq ñu benn yoon topp ci yoon ñiy def jëf ju ñaaw jooje, jëfi saay-saay yooyee. Ci yooyu le wàll nag, kii di Mamadou Ibra Kane mi coordinateur bu association Ibrahima Mamadou Ibra Kane bokk.
Mi ngi noonu al Baye Assane. Kon loo xam ni daal Mamadou Ibra Kane lu mu jiite aw laaj ci wàllum journalisme daal, pare nañu ñoom pour jébbal këy xaatimu këyit ci yoon, ñu rëbb ñi nga xam ne ñooy def jëf jile. Maanaam daal lépp lu L'Obs bindoon dañ koy salfaañi indi leneen, lépp lu beneen journal bindoon ñu salfaañi ko indi leneen.
Xëyit boobu daal la gaa yi jël fan yi ba nga xam ni macha Allah kenn xamatul journal vrai bi ak faux bi.
Waa xanaa naqarlu ko.
Looy naqarlu?
Li nga xamante ni yàq waxi jàmbur la. Yàq waxi jàmbur mooy li nga xamante ni moom lañ jógtee.
Yàq waxi jàmbur.
Bu ab journal bindee dara nga effacé lam bind, bind sa yëfi bopp.
Pourtant ñoom it dañuy yàq waxi jàmbur ndax yow mi yàqoon nañ say wax.
Waaw, man yàqoon nañ samay wax, mais ñi yàqoon samay wax. xam naa
Léegi yow ñi yàqoon say wax, boo daje woon na ko yàqaat seeni wax doo kontaan. Ay ma tontul de, maanaam ñi yàqoon say wax boo daje woon na ko yàqaat waxi ñooña doo kontaan.
Non, xam nga ñu yàqoon samay wax.
Waaw.
Mais ñii dañoo fekk maam ñuy bind ba teg ci marché bi di jaay 100 francs.
Ñi yàqoon say wax dañ ko doon jaay 100 francs. Journal bi sax bu ma jege woon ma wane ko fii, ñi yàqoon say wax 100 francs lañ ko doon jaay.
Ah, man ma de ak journal bee ko yàqoon wala ku ko doon lii liira ko yàq.
Non, journal bee ko bind, xamuñu ndax lañ ko wax la kii, mais en tout cas li mu génne yow waxoo ko.
Li journal bi génne.
Yow yaa ko wax li journal bi génne.
De man damaa yaakaaroon ni ndaw si yàq samay wax.
Waaw, mais am na journal bu wax, am na journal bu wax ne da ngaa bëgg buzz.
Am na journal bu ko bind.
Am na bu ko ci bind.
Journal boobu de war nañ ma ko identifier, man ma jox ko booy yi ñu yàqal ma seeni wax. Ñooñu moom jar nañ yàq seeni wax ndax ñu yàq samay wax.
Kon tontu nga ma.
Waaw, doo ñooñu moom d'accord naa ñu yàq seeni wax ndax dañoo yàq samay wax.
Waaw.
Mais ñi nga xamante ni liñ gis ci réew mi la ñuy wax. Liñ gis ci réew mi moom la ñuy wax, kenn wërta yàq seeni wax. Bu leen tollee noonu ñuy def loolu, nañ wut seen journalu bopp ñoom it di wax la ñu gis. Waaye doo toog jàpp sa bopp. Nit ki dem defar ab journalam, bind lim gis ba génn ko teg ko ci taabal ji, yow nga daal di ñëw effacé la mu waxoon, daal di tegaat sa waxi bopp. Léeg-léeg ñu gis ko ci kii nga sukkandiku ci lii wax nees tuuti nga gisaat lii, ban nga ci war a gëm? Kon loolu nañ ko bàyyi, nañ bàyyi waxi jàmbur yi ñuy wax tey wax seeni waxi bopp. Waaw, bu fekkee dem nañ ba nga xam ne journaliste yi doyatuñ leen, ñu jàpp ci man mii ñu Yàlla booleel te may diglu. Man daal damaa bëgg rang yi jub, lépp lu ñuy def ñu di ko def ci dëgg, di ko wax ci dëgg. Moo xam journal yi, moo xam ñiy soppi journal yi. Nañu bàyyi journal yi jàmbur yi ñuy soppi te wut seen journal yi bopp.
Yow yi ma yónnee léegi yan la, yu booy yi la wala yéen la?
Yooyu yu original yi la. Booy nañ bàyyi li ñuy def.
Parce que sànq nag maa yónnee ma la Yi ma yónnee yan journal
bàyyi li ñuy def. original yi laa la yónnee, journal original yëpp moom laa la yónnee.
D'accord.
Booy nañ bàyyi journal yi jàmbur yi ñuy caricature.
D'accord.
Waaw.
Kan ma la wax ay booy la sax?
Ay booy la, booy man booy ma xam leen.
Ah.
Ah, xam ma leen de, sama yoon nekkul ci ñoom.
Yow gars yi di leen rëbb nga ne xam nga leen.
Damay jóg de, damay jóg plateau bi de. Waaw, plateau bi laay jóg léegi, xaaral. Waaw, maa ngi Modou. Waaw, booy nañ bàyyi journal bi, booy na.
Xamoo leen ko.
Booy nañ bàyyi journal jàmbur yi ñuy caricature.
Xamoo leen de ah.
Xamuma leen te man jàpp naa ne nekkuñu ci réew mi. Waaw, nañ bàyyi journal jàmbur yi ñuy defar bitim réew.
Ah baax waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw, nekkuñu ci réew mi. Di ñaan booy yi Waaw, di ñaan booy yi koy statut.
Ba léegi yaa ngi Waaw.
Nañu bàyyi statut yi ndax mën nañ si am problème te seen yoon nekku si. Di ñaan booy yi koy dugal si groupe WhatsApp yi, nañ ko bàyyi ndax mën nañ si am problème te seen yoon nekku ci. Ndax kat nit koy lab lu ko waaye tàllal da say jàpp.
Jërëjëf Mesere.
Kon ñu ngi leen di jéggulu bu baax ñoom ñëpp.
Mesere Mesere Mame Bamba.
Te di leen conseil.
Jërëjëf. Jërëjëf Mesere.
Voilà.
Jërëjëf, jaajëf Alaaji. Kon ñu ngi jaajëf Baye Assane bu baax a baax. Kon mu mel ni démb yaa ngi koy junj ci rajo bi di wane ni booy yi nag fi ñu bëgg a dugal gars yi, bu ñu leen fa dugalee léegi ci kanam seen métier yàqu wala dootuñu xam lu ñuy wax. Loolu yi mu mel ni gars yi dañ laa dégg wala dañ koo xalaat, tax na bi ñu xëyee ñoom ñëpp këri presse yooyu ñuy saboté xëy nañ ñoom it génn.
Waaw, mais xam nga ñoom lu tax ñuy bañ li ñuy def?
Li ñuy def comme?
Ñoom it dañuy caricaturer.
Ñoom.
Waaw, boo seetee journal yi caricaturé, ñoom la ñu jël di leen caricaturer, parce que ñoom ñooy ñëw fekk lii am, ñu bind ne lee moo am.
Waaw, dëgg la.
Donc ki bind, ki fekk li am, mu bind ne lee moo am.
Waaw.
Ñu bindal ko moom, jubbanti ko, maanaam dañ leen a corriger.
Ñu ko lii nga waroon a bind.
Maanaam dañ leen a corriger.
D'accord.
Wax leen ne leen lii ngeen waroon a bind. Léegi ñoom corriger bi moo leen naqari wala lan moo leen naqari? Parce que bu fekkee ne caricature moom, man dama jàpp ni ñoom man dama jàpp ni ñoom ñoo doon caricature.
Mais dañoo yàq seeni wax. Dañoo yàq seeni wax.
Non, bu dee caricature dafa am, man dama jàpp ni ñoom ñoo doon caricature.
Journal yi doon caricature.
Mais Ña nga xam ne ñi ngi leen di bindal, boo seetee titre yi nga xamante ni moom lañ bind.
Waaw.
Am na bu ñu bind ne Mansour Faye.
Waaw, dafa confirmer defetu Benno Bokk Yaakaar.
Confirmé na defetu Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, feneen fi ñu bind daan ni Sénégalais ñi ngi ci xolu Benno Bokk Yaakaar, loolu L'Obs sa ko bind.
Xolu be Yewwi.
Xeli Yewwi.
Waaw.
Loolu L'Obs sa ko bind.
Waaw, loolu.
Loolu tooñ la.
Waaw, mais da nga may déglu rek.
Waaw.
Léegi bu fekkee ne gis nañ li xew ci penc mi.
Waaw.
Loolu dafa am. Yow ñu lay xaar ba tawte. Ñuy ànd ak yow ci taw bi di daw. Loolu nekkoo ci seen xol. Loolu kenn du ko bind ñu ne la fen la wala déedéet. Mansour Faye mi taxaw daal di ne bu ngeen leen joxee kii bi.
Waaw, ensemble bi.
Assemblée bi. Bu yeboo ngeen xam ni président bu ñu nar a bloqué président, président mën naa dissoudre assemblée nationale naam. Moom fàtte na ni sax assemblée balaa ngay am sañ-sañ di ko dissoudre il faut mu def 2 at. Yaa ngi dégg? Mënuñu koo fal tey nga dissoudre ko suba, mënta ne. Moom xamut loolu sax en tant que ministre. Yaa ngi dégg? Léegi loolu moom moo wax loolu, moom moo wane loolu, moom moo wax loolu.
Waaw.
Lim wax noonu boo déggee wax ji mooy que ni nangu na ni moom ñii kat ñi ngi ci yoon duma ko.
Maa loolu ah.
Mu wëlbati ko waat daal ne professeurs yi ñoo jël xalu xale yi di ci dugal ay kii ak yooyu, fexe leen ba bu xale yi voté ji. Yow ñi am sax sañ-sañ voté ji nga ne say parents yi nañ téye seeni doom pour bu ñu voté.
Waaw, mais lu tax ñu bind nee na ñi ne ñii.
Ah? Waaw, mais li mu wax, xam nga li mu wax mën nga cee dégg lool, mais léegi yooyu nga xamante ni bii moom lañ kii.
Confirmé na
Léegi yow bindoo ko nga ne ci leneen ñu jubbanti la.
Waaw.
Ne la sëñ bi kat du lii nga war a bind, est-ce que ñoom waruñoo xoolaat seen liggéey? Ñoom journal balaa ñuy wax, dégg nga waa ji nee na yëfi caay-caay, yëfi kii.
Waaw.
Moom fàtte na ñi bind li nga xamante ni bii moom kenn gisu ko.
Mooy yëfi
Loolu moom yëfi lan la? Bu dee lii yëfi caay-caay la, mais loolu lële moom yëfi lan la? Ah.
Man li ñu bind te du dëgg.
Kii bindal Assane Mesere ne dañ koo yenu yóbbu.
Waaw.
Jël si ko.
Waaw, te kenn jël si
Kooku moom
Assane demal boppam. Kooku yëfi lan la def?
Yëfu xaj kay la def. Dëgg dëgg dëgg, mu xëy sang ba set, laal parfum. Sol sama
Waaw.
Daal di koy bindaat encore, daal di nee na dafa bëgg buzz.
Waaw.
Waaw.
Moo taxoon.
Loolu yëfi lan la?
Njëkk.
Waaw.
Ah, léegi ñun journalistes yi ñoom dañu fi nekk di bind ñoom lu leen neex, mel ni ñoom ñoo moom dëgg gi. Xam nga nag fi mu toll nii.
Waaw.
Àddina bi fi mu toll, boo defee ni yow mën ngay bindal nit ki, maanaam ñu lay jox lu la neex ngay bindee nu la neex. Am na yeneen booy yu toog fële di la jubbanti.
Si.
Di la wan ne la lii nga ki. Léegi nag booy yi ginnaaw laal nañ ñu ne aye booy yi xam nañ ni fi ñu pikiir baax na. Xanaa xam nga ñoom aye ji sax waruñu ko woon a wax. Bu ñu muusoon Bu ñu muusoon dañuy noppi.
Dañ leen war a ignorer. Ok.
Continuer seen liggéey mel ni yëguñu. Mais le fait que ñu xam ni naqari na leen. Ba noppi naan dinañ wër.
Te booy 24 heures rek lañ ko def de.
Waaw.
Affaire bi wër dëkk.
Ñu war naan dinañ wër. Nga fi mu toll nii boo deful ndànk loolu mooy indi seen problème. Lii kan moo ko mën a wër? Waaye mën naa nekk ca.
Waaye léegi est-ce que mënuñoo def li Assane wax? Est-ce que ñoom mënuñoo créer seen yëfu bopp?
Bu ñu ko créer du am sens.
Ah.
Déedéet, ñoom dañu ne journal bi li muy def teguwut ci yoon, journal bi la ñuy dal ci kawam, ñoom loolu lañ noonu lañ ko gisee.
Mais ñu changé titre jàmbur.
Ah, mais ki changé jëf ji am nag.
Ok.
Ki fekk lii am, histoire bii am, mu soppar ñu ko, te loolu amul benn école journaliste bu ñu ko jàngale.
Si.
Ne la da ngay fekk dëgg gi dindi ko. Bindal la kee ma Assane Mesere mii. Jàpp son yi bu dóor ko ba mu kii, ma ñëw son yi bu daal ma bokkal ma ne ma neel dama ko duma, ma bind naan son yi bu xaw na rey Assane Mesere.
Si.
Ña ngi koy toggal xewar.
Dëgg de, waaw.
Fekk yow bi nga koy wax yaa ngi tëdd ci lal ñu lay dàmp.
Waaw, dëgg la.
Léegi dëkk bi yëpp di wax lool.
Waaw, dëgg la.
Assane Mesere di wër naan maa ko dóor, du dëgg. Maa ngi nii.
C'est wax nga dëgg de.
Ah, quand même.
Kon gars yi daal ay tooñkat lañ ñoom it.
Ñoom ci ñoo jiite tooñ gi bu demee ba booy moo tax gis nga booy def yëfu, gis nga kuy def yëfu saay saay di def yenn yi. Yaa ngi yeewaat yeneen jikko yoo xam ne bii mën na dal ci sa kaw. Fi mu toll nii ñoom tey lañ doon def moo wëlbatiku ci seen kaw.
Bu del see
Nañ waxante dëgg.
Waaw, parce que Mohamed am na benn kii boo xam ne Modou wan leen ma ko. Am na benn journal boo xam ne dégg nga maam, xoolal ma lii. Lii fi mu doon ñoom ñoo ko def. Te xoolal ma L'Obs bi nga xam dañ koo titré, ah, miniaturé ko, jël Ousmane Sonko ak Bamba Fall def ci. Xam nga ne alaaji lii nag.
Luñ ci bind?
Te booy yi am nañ matériel de.
Booy ci école yi ñuy defar lii fañ génnee fa lañ génnee.
Lii ay climatiseur du ko defar de.
Dama ne fañ génnee fa lañ génnee. Booy yi dañoo am xam-xam. Yaa ngi dégg lii ñuy def fañ ñay monté kii di ko defar fële, ñay monté journal bi fañ koy defee Fa ñu génnee fa la booy yi di def liy génne.
Waaw, léegi nañ xool journal yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñu xool booy yi nga xamante ni ñooy fay liggéeyee.
Non, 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 comprendre am na ñoo xam liggéeyuñ ci benn
Yow ku la wax ne la ay booy lañ.
Journal yi maam comme ça tey jii fii solution.
Waaw.
Bu ñu xool ba xam ku demee ni man exemple maa ngi fiy liggéeyee di wane lii si kaw, léeg-léeg ma defar benn am waaye ko sama WhatsApp am ko ma ko am waaye ni ko pew pour mu génnee ko.
Waaw.
Ndax man loolu mën naa nekk ndax waa ji fu ne la ami booy.
Waajan.
Waaja.
Ban waay?
Ban waay?
Waajan.
Waa ji daal fu ne la ami booy.
Waajan.
Fu ne la ami booy.
Kon yow daa am koo ko jiñ ñi ba toog.
Ah.
Am na kum doon, xam nga kum doon kon.
Am na ñoo ko jiñ.
Ñoom nee nañ ñi ngi wër kii nga ne xam nga ko.
Xam nga.
Sama yoon nekku si.
Yow nga ni waa ji xam na.
En tout cas daal somay bu li am solo daal. Tey dëgg.
Ay
Journaliste yi, man dama jàpp ni Mamadou Ibra Kane boobu ñuy wax. Nga xam ne moo jiite seen kuréel googu.
Waaw.
Nañ dajalewaat journaliste yëpp. Waxtaan ak ñoom ñu teg mbir yi ci dëgg.
Ñuy waa dëgg la ñuy doxal.
Yaa ngi dégg, bu ñu tegee mbir yi ci dëgg rek. Lii moom gis nga bu fekk ñu ngi tegoon mbir yi ci dëgg rek, lii du am sens.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Mais li tax mu naqari leen dëgg. Maanaam son bu mii da leen di wax ne bindal leen ma lii. Ñu ñëw nag gis booy saa ñooy ay lii mooy lan yéen titre bi ñaan noo du sunu bos bi ñun lii lañ titre, xaaral ma envoyé la ko. Yaa ngi dégg, te nag boo deful ndànk bosu booy yi sax mën naa gën a siiw ci internet bi. Parce que fu ne lañ koy wëndee Booy yi monopole gis nga bu njëkk ba xibaar yi journaliste yi ñoo ko yor, gis nga léegi booy yee yor xibaar yi.
Non, bu booyee gën a siiw. Waaw, si si.
Gis nga ni ñuy manipuler xibaar yi. Nu leen neex la ñuy def.
Dëgg.
Machine énorme machine lañ yor.
D'accord.
Donc nag il faut journalistes yi ñoom it ñu daal di ñëwaat dellusiwaat xam ni liggéey bi métier la, nekkut ay dóorukaay ak wutukaayu xaalis ak et cetera.
D'accord.
Da ngay xam ne da ngaa gis lii. Lii nga gis am na xibaar yoo xamante ni bii tey kenn du ko génne. Parce que mën na taal réew. Nga éviter ko yooyu, d'accord, moo tax rédaction yi ñuy dajale kii ak yooyu. Mais am na loo xam ne nga gis dëgg gu wér péng mu nekk nii nga ne off ko. Wala nga def ko fenêtre bu tuuti.
Waaw, ayca mi ngi noonu. Kon loolu de aw lef wu ñu ubbi woon rek ngir jàngatandoo journal yi ñuy caricaturé ci réew mi. Ñu demaat ci keneen koo xam ne moom am na naqar lool ci génn gi Ousmane Sonko génn ak mbooloo mi ko topp, ba tax na daal nee na Ousmane lu tax muy campagne, ndax wërta campagne. Maître El Hadj Diouf lañ koy woowee, ñu dellu si waat.
Ndax dama jommi, ndax dafa am benn waajoo xam ni amul jom, amul lu muy rus. Li ñuy wax escroc ci tubaab mooy Ousmane Sonko. Escroc mooy ki nga xam ni dafay mubboo loo xam ne moomu ko, ñëw ne la dama am terrain di ko jaay, te moomul terrain bi ba nga jënd ko, da la escroqué. Ousmane Sonko mel ni ku nekk candidat di wër di lambar lambari di wut ay voix pour di ñu wateel ku ñu wateel, moom du candidat. Loolu mooy escroquerie politique, ndax moom du candidat. Kon buy wër di meeting pour ñu wane ko pour mu am nit, moom du candidat. Kon qualité bi nga war a am pour def campagne amu ko. Moom am na droit fii ba 2024 di def meeting am bu ko neexee, mais période bi ñu toll nii moomu ko, candidat yi ñoo ko moom. Candidat yi ñooy base campagne. Xanaa kay du campagne yi ñu dul candidat nag, ñu dul candidat kay du seen campagne. Mais Ousmane Sonko, pourquoi mu ne day def campagne? Escroc mooy naxaate. Non seulement mu ne ko dàq ci élection bokk ci, warul nekk candidat, muy lambar lambari ay xale yow topp ko bi cëmbi cëmbi ñàkk fayda. Muy wax mu naan day dëkk Mimi Touré, naan nañ débat. Yow koy débattre, yow doo dara, dajaa dàq, bokk ci candidat liste boo ne bokkoo ci. Mimi Touré jiite liste bu toll liste bi gën a mag benn bokk yaakaar war am 90%. Dof boobu di tambaambaalu, xam ne ñoom matuñu nit, duñu dara, ay liste suppléant lañ. Muy jéem a gëmloo nit ñi ne moom candidat la. Loolu mooy escroquerie.
Maître El Hadj Diouf moo yëkkati yooyu kàddu. Baye Assane, naqar lu ñaawlu Ousmane Sonko daal lu tax bokkul ci élection yi ba pare ñu bàyyi ko muy lambar lambari fu nekk mu dem fa di mitit ak campagne ak def yëf. Loolu daal nee na metti na ko lool, ndax nee na Ousmane Sonko du dara, dañ koo dàqoon sax fa mu nekk.
Waaw, maître de wax dëgg Yàlla, député de peuple, ku am xam-xam la.
Moom.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax dama jommi.
It bokk ci ñi koy doxal.
Maître.
Waaw. Teyit ñu gis ko ci campagne yi muy ànd ak Mimi Touré di ko gunge.
Maître.
Moom maître. Kon nag bu gisee ni Ousmane Sonko mi kat bokkut ci élection yi te dañ ko supprimer, wërta mën a campagne di wër dëkk bi Di campagne ba ñàkk tooy xëpp, di tawteeg lu ne mu dugg ci. Ba tooy man ko see fekk. Mu gis ni loolu du yoon. Sa loi bi moom moo ñu gën a xam loi, moom maître El Hadji Diouf mii. Bu ko waxee dañ ko koy nangul, man de dama ko koy nangul. Ndax xañ na Maître El Hadji Diouf mi ngi toj dëkk bi nga naan ma
Maître mi ngi campagne. Moom bokkul ci, est-ce que dafa bokk ci élection yi? Damay laaj rek, question la.
Mimi Touré lay jàppale.
Waa kii di jàppale kawam.
Non, Ousmane Sonko daa nuruwut kuy jàppale, dafa war a nuru kuy jàppale. Ousmane Sonko dafa war a bokk si ñi nekk si ginnaaw.
Waaw.
Bu ko defee nekk si ginnaaw, mais moom mooy jiitu candidat bi. Ousmane Sonko lañ ko koy teg, mel ne ku nekk présidentiel. Loolu moo dul yoon, loolu moo ko naqari, naqari ñu.
Te dina naqari.
Naqari nañu kay, naqari nañu.
Ah, dafa nekk ci ginnaaw.
Ndax dafa war na nekk si ginnaaw ki nga xam ne mooy candidat bi. Bu ñëwee si dëkk, kii doon candidat bi moo war a jiitu wax programme am. Mais Ousmane Sonko mi wax programme nekkul ensemble, demul. Kooku lu mu ñuy waxee programme? Mais ki nga xamante ni moom la ñu fiy fal, ñu mu jiitu wax yor kiyam, Ousmane Sonko bokk si cortège bi nekk si ginnaaw. Kooku jiitu wax jàll. Ousmane Sonko bu ko laajee ñu jox ko kàddu, bu ko laaj ñu bañ ko jox kàddu. Mais fu ñu mën di dem, Ousmane Sonko rek mooy wax, moom rek la ñu gis.
Non Kay ñeneen ñaa ngi wax, xanaa ko ni doo suivre.
Ñooñu waxuñu.
Non, yow dañ lay jox kon ay discours Sonko, mais ñoom ñi ngi wax de.
Waxuñu.
Ah waa kii du war, kii mi ngi suivre gars yi.
Waxuñu. Ousmane Sonko doo ngay wax te bokkul.
Kii suivre.
Loolu du yoon.
Ah oui, ñoom ñëpp a ngi wax.
Loolu du yoon. Maître El Hadji Diouf mi daal li mu wax ànd nañ si en 100%. Waaw, li mu wax moom moo yoon rek.
D'accord. Alaaji, noo gisee maître?
Non, Assane professionnel la. Non, Assane.
Nandite la.
Nandite international mooy Assane. Gis nga ko ni mu ubbee bunt bi.
Waaw.
Mënoon a yeggale wax ji, yeggalewu ko. Mu bàyyi la pour nga poser ko question bi.
Waaw.
Gis nga ko mi ne la maître El Hadj Diouf mi ngi ànd ak Mimi Touré di campagne.
Waaw.
Moom mi xam loi.
Waaw.
Wan la ne li foofu.
Am na lu war a warata.
Maître El Hadj Diouf Mi ngi ànd ak Mimi Touré di campagne.
Waaw.
Ba noppi daal ne waaye Ousmane Sonko bàyyi foofu kii bi de.
Waaw.
Parce que foofu yow la ko tegal. Maanaam daf lay Assane daf la paas.
Waaw.
Léegi nag tegal la ko pour après boo ñëwee mu am sens. Moo tax nag le fait que nga dégg ko, c'est bien.
Waaw.
Parce que daf la paas bal bi. Parce que bu tëboon tëb rek daal ne maître El Hadj Diouf moom lii muy wax waru ko def. Parce que man na maa ngi doon wax ne son est-ce que suivre na sax maître El Hadj Diouf li muy ànd ak Mimi Touré.
Assane. Si si.
Yaa ngi dégg, mais Assane daf la ko même bu deen suivre nga ko, daf la ko fàttaliwaat ci biir wax ji.
Si.
Léegi bi mu la joxee bal bi nga ñëw.
Waaw.
Mu ne yegg.
Waaw, ah, c'est-à-dire loolu la bëggoon a indi ci wax ji.
Léegi yegg googu mu ne yegg mooy wane ni day rus ruslu, mais gàccaal maître El Hadj Diouf lay def. C'est que li muy def yëpp, coup bi yëpp maître El Hadj Diouf lay rey. Yaa ngi dégg.
D'accord.
Daan ne waaye Waaye déglul nag, déglul nag après ni mu yëkkatee Ousmane Sonko.
Comprendre naa.
Yaa ngi dégg. Bi nga waxee ne ba noppi mu ne waaye kii day jiitu mel ni présidentiel. Nit ña wër ko. Yaa ngi gis. Assane il est fort. Li tax waa Pastef fi bëgg ko. Assane kay li tax ñu koy teral. Assane maa ngi soog a xam li tax gars yi di la teral.
Ah waaye parce que alaaji, lii nga jàngat moom man bàyyi ma ci woon xel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah kon dafa ñëw pour yëkkati pour daaneel ko.
Non. Maître la nappaajeeg ñoom Mimi Touré. Yaa ngi dégg, ba noppi xool ko ni mu tam-tamalee Ousmane Sonko ca kaw.
Naan moom rek kay wax.
Non, moom rek kay wax ba noppi nag naan waaw moom rek mooy wax di kii. Non, Assane il est fort, macha Allah. Voilà, waaye xam nga Mimi dafa bëggoon mu xumb, mu wut ku saf xorom.
Ah.
Jël maître El Hadj Diouf comme ku koy sàppalil xorom si. Di wax mu saf xorom. Te xamul ni discours maître El Hadj Diouf dafa caduc. Parce que daaw ba ren, maanaam ay at a ngi nii, lu mat 5 at.
Waaw. Waaw.
Ci Ousmane Sonko lii muy wax ci Ousmane Sonko discours bi changé wut.
Waaw, moom du dara rek lay wax, moom du dara. Waaw, moom du dara, du dara.
Waaw, lii lay wax. Donc xam naa Mimi testé na ko ay yoon, nit ñi ree daan nañ ree lii, mais dem nañ ba reetaanatuñu ko. Parce que tamit benn cassette boo koy jël di ko wëndee la ko wëndeelaat ko wëndeelaat, day dem ba cassette bi dootu la xam nga sànq bi ñu nee nañ jël maître El Hadji Diouf rek lu ñu wax ci lu muy wax.
D'accord. Waaw, man nee naa ci lu muy wax.
Ousmane Sonko ah loolu lu ñuy wax ci lu muy wax ci Ousmane Sonko comme d'habitude.
Waaw, parce que man nee naa la lu ñuy wax nga ne ma lam daan wax.
Waaw, lam daan wax.
Waaw, si.
Comprendre nga? Moo lay wan ne la moom ci jëmmi boppam il faut que mu xoolaat discours am. Parce que discours am wax dëgg fa Yàlla doxatul. Te nag bu fekkente ni bii doxatul nga ne ci di ci ngër-ngëri di ngër-ngëri, boo defu ndànk da ngay jekki-jekki rek nit ñi nga xeewi.
Te doo ko yëg. Te fi mu toll nii mi ngi ci yoon woowu la ne. Fi mu toll nii lépp lu muy def rek ci kii lay wax, Ousmane Sonko lay wax kii. Ñoom Xalifa ñi muy wax ne dañoo ñàkk fayda. Ak ñoom kii. Du question ñàkk fayda. Mais ñoom Xalifa dañoo nangu dogalu Yàlla, wax naa la ko.
Si.
Waxati la ko. Maître El Hadji Diouf, lépp li ko naqari mooy moom da doon revendiquer député du peuple.
Waaw.
Député du peuple boo xamante ni bi ñu gis Ousmane Sonko ba mu nekkee député. Maanaam dafa teel a faxas Maître El Hadji Diouf parce que moom li muy wax mi ngi koy wax te comédie wu ci. Maanaam da koy teg ci ak Maître El Hadji Diouf même xam nga tey boo bu may défendre Assane, di ci rax ay comédie.
Waaw.
Day dem ba mën na kii mais nit ñi dootuñu jàppeeti sax mbir mi fulla. Noonu la doon def Assemblée nationale. Maanaam dafa dem ba mujj gi buy wax nit ñi dañuy ree, dañuy loolu, finalement day divertir nit ñi.
Si.
Léegi nag Sonko bi mu ñëwee nag di wax wax yoo xamante ni bi wax yu am solo. Xam nga tey ji pareen saa yi da ngay gis bu ma toogee nii di def émission nii, bu ma commencé di ci dugal comédie sax am na ñoo xam ne comédie bi da leen di naqari.
Si.
Parce que dañuy bëgg ni booy wax sa waxi ful la, nga bañ cee boole humour, nga bañ cee boole yenn yi, parce que boo ko ci boolee rek nit ñi dañu naan mu ngi yàq li nga xamante ni bi moom lay wax.
Dafa am lu ñu lay xaaree. Si.
Tey ji am na ñu bari ñoo xamante ni peut-être bëggoon nañ ma ci humour.
Si.
Bëggoon nañ, bëgguñu moom, am na ñoo xam ne dañ la koy wax sax, dañ laa ne man musoo maa neex.
Ci humour, waaw.
Mais depuis que nga xamante ni bi yaa ngi wax ni ñoom neex ni, donc ñooñ ñooy ñi nga xam ni seen yoon ci humour, bëgguñu humour.
Si.
Wa ilaa bëgguñu yow humour bi ngay def. Parce que tamit du humour bi ngay def ñëpp ko bëgg.
Ci leneen lañ lay xaar.
Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, am na ñoo xamante ni bi bëgguñu ko. Loolu mooy li nga xamante ni bi tey moo nekk ci Maître El Hadji Diouf. Bu njëkk ba bu daan wax ci Sonko nit ñi doon nañu ree, fen ba nëpp. Fen naa fen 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 xale bi topp xam yooyu yëpp dafa wax yooyu yëpp.
Yooyu la Ak du dara.
Donc du dara, du kii, xam nga foo naan toppee nit ki du dara, daaw ba ren nga topp ko, yow mi koy wax kon yow lan nga. Yow chaque jour yaa ngi xool benn naan du dara, du dara, du dara, du dara, du dara, du dara, topp nit ñi naan leen du dara. Da ngeen a dof wala lan, da ngeen a dof. Mooy li waa ji waxoon rek, ñu ne tubaab bi dafa toog gis oto yi riir wutali Touba, mu ne ñi jëm fii ñëpp daal ñi ñëpp mënuñoo mënuñoo dof.
Mënuñoo bokk
Fii am na lu fa nekk, yaa quelque chose. Nit ñëpp buñ dawee wutali dara, ñooñ ñëpp mënuñoo dof. Yaa ngi dégg? Xam nga moo tax buñ toogee fii, man par exemple bu ma toogee dégg nit naan la non kii da leen di nax, kii day def nii, da leen di manipuler, mais mën nga manipuler nit ñëpp pendant tout ce temps.
Dëgg la.
Bob Marley wax na ko, mën nga manipuler une partie du peuple pendant quelque temps, mais pas tout le temps.
Si.
Mënta ne. Comprendre nga, nit ñi ñii ñu la gën a muus, gën laa nekk intellectuel, dàq laa jàng. Ñoo fa lenn rek mooy li nga xam ne moom la ñu soxla ci waa ji. C'est que ñoom foofu la seen erreur ne mooy ñoom gis ne intéressé nañ démb waa ji passeem, gis ni am na ay valeurs yu am solo yu mu doon incarné.
Si.
Noté nañ loolu, wax na leen ay wax, te ñi nga xam ni bokkoon nañu ak moom liggéey def nañ ci moom yenn témoignage yu extraordinaire. Point. Nit ñi li ñu soxla xam nga mooy la soxlawuñu leen lu dul nit ku jub. Point.
D'accord.
Loolu rek la nit ñi soxla de.
Macha Allah.
Yii ñuy wax yépp amut sens.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, midi jot na ba tegal 2 minutes. Xam naa ne élément bi jëm ci wàllum waa kër Cheikh Béthio Thioune yi dañ koy téye ba suba ak jàmm rek bu ànd ak dogal, parce que midi jot na.
Waaw.
Xanaa ma gërëm rek lenn ci commentaire yi, ku ñuy wax Soxna Diouf ak Touba Sarr ñu ngi ci biir, ak ki nga xam ne moom mooy Lamine Diop mi ngi ci biir, Cheikh Dia mi ngi ci biir, ak ku ñuy wax Anna. Anna nag dama xamul ndax Anna bi ma xamoon la, am na Anna boo xam ne depuis Soppi FM laa ko xamoon, gëj naa ko dégg nag, su dee Anna boobu la maa ngi koy ziar bu baax a baax. As Ndiaye mi ngi ci biir ak Moussane Diom ak Ndey Lay Diop mi ngi ci biir moom tamit, ak Classic TV ñu ngi koy ziar bu baax, Diouf Ami, Cheikh ñu ngi koy ziar bu baax, ak Pape Seck, Cheikh Tidiane Touré mi ngi ci biir, ak ki nga xam ne moom mooy Touba Séri Taw, Séri Thiat ak Maam Awa Bousso maa ngi koy ziar bu baax a baax, Ndiaye Modou ak Pape Kumba, Khadim Ndiaye, Ndiaye ni ay waay Ndiaye lu ngeen ma xëyee tey jii, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ak Cheikh Tidiane Touré, mboolem ñi nekk foofu la ci Facebook. Bu dee fële ca Facebook ba, Thierno Ibrahima Sëy ma nga fa, ak Fatou Sagna ma nga fa, ak Balla Cissé ñu ngi ci biir, Abdoulaye Mbaye ma nga ca biir, ak Fallou Galas Gaye, Cheikh Diouf ak Serigne Modou Sow. Bari nañu, bari nañu, bari nañu, suñu leen limoon duñ fi jóge, ndax Facebook baa nga ca 400 yu tegal, fële ma nga ca 3000 yu tegal. Kon mbokk yi, lii la ñu indi woon, jox leen dig daje bu subaa ak jàmm. Élément bi jëm ci waa kër Cheikh Béthio Thioune bu ànd ak dogalu borom bi dinañ ko indi jàngat ko, lan la ñenn ci njabootuk Cheikh Béthio Thioune gi fas yéene def ci lenn ci kër yi fi Cheikh Béthio Thioune indi wala bàyyi, suñ sukkandikoo ci ki ñu ko jox incha allah. Bàyyi ba subaa ak jàmm.
Waaw, sant ñëpp, gërëm leen.
Alaaji, ba suba ak jàmm.
Incha Allah, ci kàttanu borom bi.
KP yi jaajëf ak boutique solution. Modou Diouf ak Mohamed Seck ñoo nekkoon ci réalisation bi, Abdou Top ci montage bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, àddina bi kenn ku ci nekk ngi valoriser li nga amee. Afrique moom ni tekk, rawatina Sénégal gii ñu bokk. Looloo waral Alaaji Sandiogou Mbengue ak Sohaybu Jóob dem gëstu ji ay boroomi xam-xam yu maîtriser wàllum gàncax, te lépp lu tubaab bi tiitaroo ci wàllum faj, ci gàncax gii la ko gëstoo. Seen boutique solution juddu nekk fii ci Dakar Liberté 6, jàkkaarloog Walfadjri. Gannaaw bi sénégalais yi sonnee ci ay nax ak sos, seen boutique solution indi leen ay garab yu baax te wóor, jëlee ko ci ay boroomi xam-xam yu man seen liggéey. Éjaculation précoce, góor guy teel a yëg sa bopp ci wàllum sëy, amee hémorroïde bu lay tee toog, ñi ngi jéeg bu yéeme sax, da koy faj de, interne ak externe. Ana ñi amee ay mitit ci seen yaram, lépp luy douleur ci seen yaram, seen boutique solution mi ngi ceeg pommade bu yéeme sax, miracle la de. Fépp fuy métti rek diwal mes lay def. Ñi amee estomac, tàggoo ngeen ak moom ak seen boutique solution. Bépp xale wala mag buy gént di sawlal, ana ñi yor awra bu tuuti ba mu teelee na takk soxna, wala ñu ami jafe-jafe ba seeni sëy di ci tas, am na fii ci seen boutique solution garab gu efficace te doy waar. Autoroute de la ko gaa yi tuddee, te lépp ci suñu gàncax gi lañ ko defaree. Maa ngi xaar ba kenn jàmbatati fi naan li ma yor dafa kii. Tax na ba waa bitim réew ñëw dolleeku ci liggéey bi. Bu dee ca Angleterre, ngeen fekk fa Jaañ Royal. Bu dee ca Gambie ak Allemagne, ngeen jokkoo ak Yaya Bangoura. Bu dee Amérique jàpp Canada, soxna Seynabou Gaye sénégalais sister ak Papa Gaye ñoo fa nekk. Bu dee ca France, soxna Mariane moo fa nekk. Italie, Assane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye. Bu dee ci diwaanu Espagne, ngeen ànd ceeg Wilane ak Serigne Basirou Samb. Bu dee fii ci Sénégal, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Yónnee sa xaalis sa jotatoo say garab jeex na. Yónnee sa xaalis ñu di la dawloo jeex na. Ak seen boutique solution, bu leen di ko fàtte nag, boutique bi xoojul, jàmbul, xaatimul, listixaarul, seetul. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii rek ci boutique solution ngeen di wéree.
Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon. Dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon.